صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Gani alquraan yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob alquraan, nuyoo bi nuy alquraan indil jàngal nu ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moo ci nekk. Alquran nag waxi sunu boroom la joo xam ne aw meloom la, te xam ngeen ne aw melo day taqoo lool ak ka melowoo melo wa. Wax ju ne dayoom ma ngay jóge ci ki ko wax. Bu dee doomu aadama joo xam ne day ku baax lool, ay waxam du bokk ak doomu aadama joo xam ne dafa yemamaay wala muy ku suufe. Loolu bindeef yi xam nañ ko, xam nañ ne wax joo xam daa bàyyi ko ci ku tedd, ku baax, ku déggal Yàlla te nangul ko, wax jooju duñ ko yemale mukk ak wax joo xam ne daa bàyyi ko ci koo xam ne jëmul fenn. Bu loolu leeree nga xam ne noo ngi koy dund xam ko, kon duñ werante mukk ci ne wax ji bàyyi ko ci Yàlla mi bind ñépp, bind lépp, bind fépp, wax jooju mooy tiim wax yépp. Dund ki koy def, Yàlla dogal mu di ko def ak alxuraan, kooku day dund ak texe goo xam ne gu dappatu la, gu amul fu mu yam, ndax ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Xel mu dal dëgg nit a koy jële ci bu dee dund alxuraan. Alxuraan dund ak moom mooy dund ak wax ji gën a rafet ci àddina, wax ji gën a dëggu ci àddina, wax ji gën a mat. Allahu nazzala ahsana alxadis wa man asdaqu min Allahi qiila. Dund ak alxuraan mooy dund ak leeru Yàlla goo xam ne du la bàyyee gennug lëndëm, du la bàyyee menn lënt, du la bàyyee ay bànneex. Ni ngeen xamee ne ndox bu jógee asamaan wàcc, fi mu wàcc nam mel laataa ndox may wàcc dana feeñ ca ndox ma, ndax léeg-léeg ndox mi am puurit moo xam ne indaalewu ko, waaye fam sotteeku moo bindoo noo xam ne faaw mu am puurit. Puurit moomee nag lu fa ndox ma gën a sax muy gën di wàññeeku, lu fa ndox ma gën a sax muy gën di wàññeeku, day dem ba fa amma zabadu wa amma zabadu fa amma zabadu fa yadhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard. Noonu xol bu alxuraan di soog a wàcc ci xol bi, fekk fa ay lënt, fekk fa ay bànneex, fekk fa ay aada, dana jàmmaarloo ak moom ak ab diggante bu xaw a yàggandi tuuti, waaye lu fa alxuraan ci di gën di sax, bànneex yi di gën di dem, lënt yee di gën di dem, ba dee mujj ak leer rek moo fay nekk. Jëflante ak alxuraan mooy jëflante goo xam ne bànneex bi ci nekk doomu aadama mënu koo misaal, ndax li nga mën a misaal léeg-léeg day doon luñ mën a jàkkaar loolu, waaye yëg-yëg kenn mënu ko misaal. Kii dund ak alxuraan mi ngi dund ak loo xam ne daf koy jañal ak texee di ko jañal ak réer. Borom bi nee na ku topp saa njub gi doo réer waaye doo texee di.
Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Kuy tukki ñaar su ca muccee rek Yàlla mën naa dogal dana yegg ak jàmm, mooy mu bañ a wàcc yoon wa, mu bañ a wàcc yoon wa. Ñaareel ba muy mu bañ a sonn. Kuy tukki boo wàccee yoon wi ci aw ñal ngay dugg, te aw ñal moom mën nga faa dajeeg lu ne. Kuy tukki boo wàccut yoon wi itam waaye dangaa sonn, te la la tax a sonn mooy dangaa mar wala nga xiif, ba tey doo yegg. Ñaar yooyu nag la Yàlla sama boroom wax ne ki topp njubam gi muy alquran, ñaar yooyu benn du ko ci dal. Mooy falaa yadillu, mooy du wàcc yoon wi, waxtu wu nekk mi ngi ci kaw yoon wi, ndax ci ak njub la nekk. Hada huda dhalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Ku nekk ci ak njub nag xel nanguwut ngay nekk ci ñal la, waaye bi nga nekkee ci njub gi ba àggal itam alquran da lay doy ak lekk, doy la ak naan. Loolu moo tax ki nekk ci alquran jamono ju nekk day yëg bànneex boo xam ne bu dëkkee woon ay sëngal wala mu dëkke sax ay néegi ñax, sallaahu mooy gën a neex ab dundu ka dëkke ca taax ya. Duñ bokk benn yoon, ndax li ñuy dund ci xol la nekk. Kenn ci ñu baax ña daana wax ne man day maa ngi yëg ci bànneex loo xam ne su ko buuri àddina yëgoon danañ xeex ak man ngir bëgg ma koo xañ. Waaye alhamdulillahi ñoom la ñuy dund kenn da koo mënta teg bat ba man koo nangu wala nga di ko naxal. Ki bëgg am bànneex, bëgg a noppalu, bëgg a féex, bëgg a texe texe goo xam ne kawe na njort, am barke boo xam ne day faatu lu yàgg barke bi des fi, faw mu tey ci alxuraan.
حافظ القرآن يا قارئ.
Barke bi alxuraan boroom dëkk bii day wax ne moom daa kawe njort, kenn mënta xalaat ba jot barke ba fu mu toll. Barakatul qur'aani faaqad zanna, loolu la wax. Barke bi alxuraan dafa kawe njort, maanaam kon kawe na am xel, foo ko takk rek weesu na ko. Ki nga xam ne daa tee ci alxuraan na ca góorgóorlu bu baax, mel ne koo xam ne daa tee ci ab tum. Silmaxa bu tee ci ab tum xam ngeen ne du ko wàcc, ndax bu ko wàccee dana tarxiis. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muini. Sëñ Tuubaa day wax ne man day dama tee ci alquran ni silmaxa di tee ci loxol ka koy wommat tey njàccaar. Bi yadil qaidil basiri, ñett la boole foofu, mooy ki lay wommat doon njàccaar bokkut ak ki lay wommat doon silmaxa na yow. Bu la silmaxa wommatee yaag moom mën ngeen a ànd daanu ci ak kàmm wala ngeen bëgg fenn. Waaye bi yadil qaidi al basiri, kuy wommat koo xam ne kuy gis la, njàccaar la, waaye nag daa am yéenay dimbale ma al muin. Ki nga xam ne da lay wommat donte njàccaar la, waaye nag womat gi mu lay womat daa xaw a metti ci moom, bu yàggee rek mu daal di dàcc, te bu dàccee boo moytul nga am jafe-jafe. Mbokk jullit yi, tomb bii nu bëgg a waxtaanee donte waxtu wi xat na lool, ndax bisub alxuraan moom dañoo war a bàyyi alxuraan rek, wax dëgg yàlla muy jib ñu koy dégg di ca bànneexu. Gone gii doon tari léegi nga xam ne ma ngay tari ca suuratu naxli, wa qaala allahu laa tattaxidu ilahayni isnayn innama huwa ilahu waxid. Tari bu rafet la ko tari, macha allahu taala. Xam naa ne day warshal, riwaayat warshal la doon jàng. Dox naa dox ba àgg ci wa annahum mufrituun, foofu la taxaw yaakaar naa su fekkee juumuma. Waaw, naxli aw saaru neex la. Yenn ci boroom xam-xam yi dañ naan mën nañ ko tuddee suuratu ni'am, saar woo xam ne la fa yàlla dugal ci ay xéewal yu doomu aadama yi daje kenn xamu nuñ toll. Fii ma toll rek nga xam ne man duma aayal di waxtaan fekk maa ngi wax ci alxuraan duggaat ci biir alxuraan, loolu duma ko aayal.
Ndax lépp day dem sotti ceeg def ci lay doon. Bu ngeen seetloo foofu, Yàlla am ndox la fa njëkk a tudd, am ndox. Wallahu anzala min as-samaa'i maa. Ba ndox ma jeexee, mu daal di tudd lu jëm ci am ñoll moo xam ne dañ ko daan jël ci meññant yi. Wa min thamarati naxiili tattaxiduuna minhu sakara wa rizqan xasana. Mu jeex, mu indi am soow a jiitu, am soow. Wa inna lakum fil an'ami la ibra. Ndox ma daa jàll, mu indi soow ma. Wa inna lakum fil an'ami la ibra. Soow ma jeex, mu indi ñollu ma. Ñollu ma nag indiwu ko ngir daganal ko, waaye day wax ne yéen a ngi ko daan jëfandikoo ci meññete tàndarma yi. Ba ñollu ma jeexee, mu daal di tudd lem, lem, lem. Wa awxa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyutan wa min alshajari wa mimma yarushun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fi shifaa'un linnaas. Gis ngeen nii mu ko toftalee nii, ndox jàll, mu indi am soow, am soow jàll, mu indi am ñoll, am ñoll jàll, mu indi lem. Aywa, bismillahi, nañ dem suratul qitaali. Masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anhaarum min ma'in ghayri asin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribi wa anhaarun, jeex na, min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat, wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfira min rabbihim. Est-ce que waay, Yàlla nañ fa dugg àjjana jooju, Yàlla nañ dugg àjjana ñun ñëpp rek. Waaw, bu kenn des, Yàlla nañ dugg àjjana, dugg àjjana. Waaw, dee leen ko ñaan ak a baax. Bokk na ci li nga xam ne danoo war suñu digganteeg Alxuraan mooy di ko jàng, njàng mu set moo xam dañuy fexe ba yàq ya néew, ndegam mën la ñàkk, bu yàq ya mënta dañ ba jeex itam na néew lool. Loolu nag alhamdulilah, jamono ji Alxuraan daana dox naka jekk, waaye mi ngi gën di dox. Gone yaa ngi koy gën a jekk. Gone yi sax léeg-léeg ñoo koy dàq seeni mag. Léeg-léeg nga am donga boo xam ne moo lay jàng, moo lay dàq jàng Alxuraan. Loolu ak sant Yàlla la de. Man de donga ba ma dàqee jàng Alxuraan daay sant Yàlla man. Waaw, mi ngi mel ne bàyyi saa yu ko doom rawee ak sant Yàlla lay doon ci moom, ak sant Yàlla lay doon ci moom, ndax ku sañoon am doom ju la raw. Waaw, maam Ibrahima nee na baay ba: yaa abati inni qad jaani min al ilmi maa lam yaatika. Yàlla nee na am na atte boo xam ne doom jaa ko dégg, baay ba dégg ko. Fa fahamnaha Suleymaan. Teewul nag kenn ko ne jox naa la dara, wa kullan aatinaa hukman wa ilma. Loolu ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Ndax kat ku lay tungoom léeg-léeg nga seen fu mu dun seen, ki la tungoom ba léeg-léeg nga seen foo xam ne moom mi la tungoom du ko lan, waaye bu la tungoomutoon nga jëm ci suuf doo ko seen de. Moo la tungoom nga soog koo mën a gis. Waaw kay, moo la tungoom moo tax nga soog koo mën a gis. Jàng Alquranul karim bokk na ci li nu war suñu digganteeg Alquran. Laa tahjuranhu watluhu mu abada wastambitan ma shi'ta minhu abada. Sëriñ Tuubaa day wax ne Alxuraan bu ko tong, laa tahjuranhu. Nga ne ko su ma ko tongu nu may def? Ne watluhu mu abada, dee ko jàngat te jàng gi nekk lu dappatu, njàng mu dappatoo dappatu nga koy jàng. Bu sa xam-xam guddee lool, wastanbitan minhu ma shi'ta minhu abada, man nga caa ballu lu la soob rek, man nga ko caa ballu ci téere boobu yi. Benn ngoog, Alxuraan Yàlla wutalut kenn ngant ci jàng gi. Ngantul tawata am, ngantul xëy liggéey, ngantul takk sa fas fas yéene dem jihaat yi. Yàlla nee na loolu du ay ngant ci jàng, bàyyi jàng Alxuraan. Alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah. Ànd ak loolu lépp, faqra'u, faqra'u maa tayassara min alquran, maa tayassara minhu bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci li ma Yàlla digal mooy may jàng Alquran.
Innama umirtu an a'buda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Loolu dañ ma ko sant, dañ maa digal may jàng alquran. Jàng alquran ñëpp dañ ko war a def, ndax sun ruu yi moo ko soxla, sun ruu yi moo soxla jàng alquran. Ni nga xamee ne mënuñoo ñàkk lekk, mënuñoo ñàkk naan, sun yaram yee ko soxla, yaram yi. Moo tax bu nit ne laaj tawat dañ naan mbaa mos na tey, ñu ne ah sallaahu mos na genn kuddu, ñu ne baax na, baax na, baax na, moo gën bañ a mos. Démb nag, démb da ñaar la mosoon, waaye tey genn la mos, ba tey baax na, ba tey baax na. Tey nag mosut, naanut, baqi léegi mu am ci yoon de, léegi baqi am ci yoon. Ndegam naanut lekkut, léegi baqi am ci yoon. Te loolu kat yaram wi la. Fa kay fa nag maanaa alxuraan ak ruu, alxuraan ak ruu. Wallahi ñi nga xam ne dañoo yàgg jëflanteeg alxuraan day mujj seen ruu yi da koy namm, da koy namm, di ko namm ba nga xam ne buñ tëddoon ci lalu sukuraat sax du tee ba léegi ña ngi koy namm. Yàlla léeg-léeg ci mbaaxam ak kóllëreem da leen di bàyyi ñu koy far jàng sax, bu fekk ña ngi ca lal ba sax, ña ngi ca lal ba sax, waaye ña ngi koy jàng, ndax Yàlla daa bari kóllëre. Nit nekk na ci tawat di jàng alxuraan ba xëy ba faatu, ba faatu, di ko jàng ba faatu. Lu tax? Yàlla daa xam ci moom kóllëre gu toll nekk bu fekkoon ne daa wér mi ngi koy jàng, gannaaw wérut nag tamaa ko teg tawat ji, kon daa koy dimbale mu di ko jàng. Ñaareel ba mooy alxuraan lu ñu war a gëm la, gëm gu wér a wér, jàpp ne mooy misaan bi, maanaa ci la ñuy natte, maanaa ci la ñuy màndaxee li nga yor. Ndegam da ngaa wax ne ab kilo la, wala nga defe ne ab liibar la, daa bokk ci li lay dimbale mooy nga gis koo xam daa am ay ba xam li nga wax ak ni nga ko jàppe ndax noonu la wala déet. Lépp lu mën a doon na nga ko jàppe balaa mën a wér day ñë da ko indi ci alxuraan, alxuraan validé ko, wane ne noonu nga ko jàppe baax na. Bu dee pas-pas la, bu dee ay jikko la, bu dee lu mu doon rek faaw nga indi ko ci alxuraanul karim, moom moo koy validé wane ne ah lii kat wér na ndax maa ko santaane. Bu dee maandu, alxuraan ne ah man de digle naa ko man Yàlla, inna Allaha yaamuru bil adli wa ida qultum fa adilu walaw kaana da qurba wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl faxkum bayna annaasi bil xaq. Gis nga a xaq mooy adl rek, mooy maandu. Alxuraan kon daa bokk ci li ñu ci war mooy gëm ko. Ñetteel ba mooy di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Borom dëkk bi day wax ne wa huwa alladi man sabata fiihi walam yaltafita da amalin yakun fata inda shakuril akrami. Téere bii koo xam ne sabata fiihi da caa sax tom benn bu ci nekk dana am koo xam ne maanaam da safaanam lay doon. Man sabata fii mooy am na ku ci newoon waaye daa xeexee génn saxu ci. Ki ci sax itam daa am leneen luñ sàkku ci man mooy walam yaltafita. Iltifaat bi muy wax nag bokkut ak bii, boobu bokkul boobu de, ndax loolu boobu mënu koo ñàkk, faaw nga def iltifaat bi muy wax xol a koy def. Xol mooy nekk ci ba yàgg nga naan waaw man mbaa borom taax mi moom du ma far, ah loolu moom mbaa duñu dal nun, mbaa loolu duñu dal. Am koo xam dañ koy xaw a ñee, donte waxuñu ko dañ laa ñee, waaye ñee nañ ko. Yàlla xam na ne alxuraan ku ci nekk waroo ñee kenn, yow dañ laa war a ñee waaye waroo ñee kenn. Xoolal koo xam dañ laa jox lu gën addina ak li ci biir, addina ak li ci biir alxuraan a ko gën. Wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'aan al azim, dañ caa teg laa tamuddanna aynayka ilaa ma mata'na bi azwaaj min, ndax addina ak li ci biir lépp day jeex, alxuraan nag moom du jeex. Te daa bari kóllëre, boo duggee biir bàmmeel mu ànd fa ak yow nekk fa dig leer, nga dekki ñu yabal Baqara ak Al Imran ñu war laa jël si, ñoo lay jël si de, ñoo lay jël si ànd ak yow ba ca kanam Yàlla ñu layil la, nga dugg àjjana ñu ne la bul toog, jàngal di wéy. Àjjana joo xam ne dañ fay jàng alxuraan, barab ba neex na, lañ fay jàng neex na. Te alxuraan jooju du alxuraan yi tiyaaba, ndax tiyaaba dagg na, du jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla jeex na. Alxuraan jalum doon du ñàkk a xamuk Yàlla, Fa nga jëm moo tax mu la koy jàngaloo, ndax Yàlla xam na fan nga war a jëm. Waaye day yëkkati alxuraan ak wane ak kaweem. Loolu la. Loolu day feeñ ci waajur yi nga xam ne ñoo yóbbu woon seeni doom ca daara ya, ca penc ma dañ leen di teral. Am na mbokk mu ko wax léegi fii, ca penc ma dañ leen di teral, solal leen col ko yoo xam ne ñoo gën a gànjaru jant bii ci ab ci leeraaye, gën a gànjaru àddina la ci biir. Ñu jaaxle lool naan bi ma kusina hada, ñun leen seen doom ja demoon ca daara ja moo ko waral. Loolu ku ko xam sallaahu day daara waroo caa nekk bam pap bi la ba doo yóbbu sa doom daara alxuraan. Maa ngi ñëw ci walam yaltafita za amalin mooy ñetteel bi. Za amal mooy bi nga xamee ne sax nga ci iltifato. Za amal mooy nag da nga koy jëfe de, lu ñuy jëfe la de. Léegi bu fekkee ne man kat sax naa ci naam, iltifaatuma ñaar, maa ngi koy jëfe ñett, léegi luy xew yekkun fataa. Fataa dañ ko nakiraal, nakira dañ koy def léeg-léeg ngir réyal mbir, mu ne waajaa ngoog, noonu la ko wax, waajaa ngoog dëgg nag. Waaye waajaa ngoog ci kan? Ndax mooy inda naasi, inda shakuril akrami. Waaw, waajaa ngi noonu dëggantaan nag, waaye inda shakuril akram. Ashakur mooy ki nga xam ne da ngay def loo xam ne bu la cay fay da ngay rus, mooy ashakur. Lu néew mu fay la lu rëy. Al akram gis ngeen ko ci suratul alqalam, iqra wa rabbukal, loolu mooy jàngal dana baax rek, jàngal dana baax mooy iqra wa rabbukal akram. Waaw, iqra wa rabbukal akram mooy jàngal rek dana baax, walaay dana baax. Waaw waaw, dana baax de, waaw dana baax bu baax a wax sax. Xam nga am njàng daa xaw a am nu mbindoo, maanaam yow booy jàng doo indi ci kër gi sëriñ doo ko indi. Waaw, da ngay dem ak a ñëw rek, dem ak a ñëw rek, dem ak a ñëw rek, waaye saa yoo bëggee yokkat Yàlla na la war a bukkal akram de, dana baax de. Waaw, te wallahi baax na, te day gën a baax rek. Bokk na ci li ñu war suñu diggante ak alxuraan mooy dañ ko war a mokkal. Bu leen ko sàggane. Gone yii nga xam ne dañoo wattu alxuraan, lu rëy rëy moo nekk seen dënn yi, lu rëy rëy rëy. Wattu alxuraan lu rëy la, lu màgg la, lu kawe la. Wattu waxi borom bi mu nga xam ne Yàlla ay waxam dañ koo denc sa dënn bi. Fatiha, Baqara, Ali Imran, Annisa, Maida, ngay nga par saar par saar par saar ba mu ne jëndi nas lépp nga mokkal ko. Loolu waye fut de, loolu waye fut de, Yàlla xam na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi muy dund doon na yëkkati alquran di ko wane jamono ju nekk. Daf daan wax ne buñ nekkee ca jàkka ja, ka gën a man alquran moo war a dox ca jàkka ja. Ya umul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Moo tax Amru bnu Salama nee na jiite naa saxaaba yi fekk juróom-ñaari at la am, juróom-ñaari at ma jiite ay magi saxaaba. Lu tax dama leen a gënoon man alquran, te ñoom daawuñu safaanoo ak leen di santaane. Bañ demee ca Uhud, bañ fa dee, am mbooloo fa dee, yonent Yàlla Muhammad daa wax ne nañ jël ki mokkal alxuraan mu jiitu ci bàmmeel bi, ki gën a bari lu mokkal na jiitu ci bàmmeel bi. Te ñoom ñëpp ay soo daaw lañ, ñoom ñëpp dañu leen rey ci yoonu Yàlla, ñoom ñëpp dañ leen rey ci yoonu Yàlla. Waaye ñu ne ànd ak loola nañ xool ki ci ëpp alxuraan mu jiitu ci biir bàmmeel bi, ndax ko fa Yàlla ko jiital bàggal. Dañ ca war diglu ko. Alxuraan bu ñu ko dee jàng dañ koy diglu. Day xaw a metti loolu ñu naan jullit ñi diglu leen, te fekk dañ koy jàng. Ndaje yu mel nii kenn waru faa wax kenn diglul. Su mbokk jinne yi ñoom man xam fu ñu xamee loolu. Wa is sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al quran falamma xadaru qaalu, ñoom ñoo wax de lu ñu wax ansitu. Ñoom kenn waxu leen ko, ndax ki ko doon jàng sax yëgutoon ne ñu ngi koy diglu, moom yëgu ko. Ginnaaw bi la ko Yàlla wax yi ne ko am na ñu la doon diglu, uxiya ilayya annahu stamaa nafaru min al jinni. Waaye ànd ak loola ñoom dañ ko doon diglu, te dañ faa toog ba jotaay ba jeex. Falamma qudiya mooy wane ne dem nañ ba jotaay ba jeex, ñu jugee fa nag doon ñeneen. Wallaw ila qawmihim mundirin. Inna sami'na qur'anan ajaban. Ma ne ku daan jommale de bu jommee moom, ku daan jommale bu jommee. Waaw, ñoom nee nañ sami'na qur'anan ajaban. Ñooñ nag bëgg naa leen lool, xamu ñu mu doon nag. Waaw, jinne yooyu noonu wallaay bëgg naa leen te Yàlla tax, ndax li ñu wax ci alxuraan moom daa neex ci man lool. Waaw, ñoom nee nañ sami'na qur'anan ajaban. Buñ tax nag ñu bëgg fee ñëw naan ma garaaw da nga noo bëgg na, déedéet, nañ dem ma dem noonu rek, ndax ñoom tam bokkuñu nuñ mel daal. Waaw, mun naa am seen sët ñu ngi fi, mën naa ñu ngi fi, ñu ngi dund ci ba léegi, ñoom dañu mën a gudd fan, waaye nan jàngale ci daara ji rek.
Te ñu dem ñu dem ñu def na kenn ku ne dem na dem yoonam. Ami ngoog bëgg naa leen daal ñoom Yàlla ko Yàlla waral loolu, maanaam ndax lañ wax ci alxuraan. Bokk na ci li ñu war alxuraan mooy di ko seetantal. Borom dëkk bi nee na wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asaara bal wara. Téere bi ku ko wan ginnaaw te doo ko seetantal yaa ngi mooy Yàlla. Asaara bal wara la wax. Lu tax ndax Yàlla dane li yadabbaru, dama ko wàcc ngir ñi koy seetantal. Genn góor nag nee woon na ma nuus ne ma bala ngaa dem danga ma wax man seetantal mënu ma ko. Ma ne ko xanaa amoo ak mahabba ci alxuraan ak bëgg? Mu ne ma axa kay. Ma ne ko yaa ngi koy seetantal. Tadabburu mahabba moo yor ko nii maanaa te xam ne Yàlla ko wax, loolu rek la moo ak tadabbur la. Waaw, donte xamoo dara ci li muy wax waaye yor nga ko nii rek ndeysaan mu neex ci yow loolu rek ngir sa borom a ko wax, loolu tadabburu mahabba la. Waaw, loolu doo ko ñàkk mukk. Bokk na ci li ñu war mooy topp ko alxuraan, imaam la judul jamuj, kenn du ko sàbbal. Borom bi nee na wa hada kitaabun anzalnaahu mubarak fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Bokk na ci li ñu war si alxuraan mooy gindeeku ci. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana. Ok, wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana, loolu su baa ca miim Yàlla ko wax. Neen alxuraan moo di njub. Ci beneen barab na ne wa huwa alladi man ihtada bihi, wa huwa alladi man ihtada bihi, wa huwa alladi man ihtada bi hadihi naala huda. Xoola jooju wax rek, mu ne maanaam alxuraan koo xam ne da ngaa gindikoo bi hadihi kooku naala huda, kooku am na njub. Buñ lay laaj kan moo amul njub, da nga naan ki gindikoo ci alxuraan kooku moo amul njub. Te itam koo xam ne Yàlla dogal na nga làq ko ŋoor ko, yow am nga lu doy sëkk. Xawaa maa xat ka fa sa yoon nekkatul ci leneen, ndax lu baax lépp ngi ci alxuraan. Inna tilaawatal kitaabi mulku, jàng alxuraan nguur la. Yow yaa gën a nguuru sëñ Basiiru Fay Jomaay, bismillah, wala yaa gën a nguuru. Jaxaar am na bokkaale na ci. Waaw, yaa gën a nguuru de, wallahi yaa gën a nguuru, billahi yaa gën a nguuru, wallahi yaa gën a nguuru. Waaw, jàng alxuraan laa wax ne inna tilaawatal kitaab mulku, loolu mulku la, ak nguur la, ak nguur. Waaw, nguur gu dul jeex nag la, du nguur gu jeex de, nguur gu dul jeex la. Le ay soldaar wër ko yëpp ci yam, yaa gën a nguuru. Gis ngeen yéen ñi nga xam ne ay dong lañ leen di wër ngeen di jàng nii, yéen li ngeen am xamu leen ko de, billahi xamu leen ko. Yéen dañ leen a tànn, billahi dañ leen a tànn, Yàlla xam na ko. Ay dong wër leen di jàng alxuraan, ngeen di dégg wax ji guddeeg bëccëg. Nituk daara moom li gën a yéeme ci mbiram mooy balaa bànneexu ab donga daa tari tari bu rafet. Ak gone maa ngi ko doon teel fa nii mu tari tari boo xam ne dama mer, ndax tari ba rek ni mu bindoo rek wal mu talaxaat la doon tari nag foofa xaw da am nu mu bindoo. Mere naa ko lool, te li tax ma mere ko mooy ñàkk ma ko dong. Su ma koloon ma bég lool. Nga xam ne yow sëñ daara bi moom buy bég ci alxuraan, buy mer ci alxuraan, buy gëddee ci alxuraan, lu muy def ci alxuraan la koy def. Ah, seetlu ko rek. Yow booy mer alxuraan tax ngay mer, booy bég alxuraan tax ngay bég, sooy gëddee sax alxuraan tax ngay gëddee. Ah, yow sama borom dalaa tànn, wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa, mooy moo tax ba la kenn jënd. Waaw, ay gars yi dañ maa woo fan yii naan ma xamal lan dañoo am daal, ñun ñoo jiite xamal lan ak lan daal, ñu bëggoon daal nga boole noo xam ak kan daal, bu ko defee mu gis ci boppam, ñu gis ci suñu bopp. Ma ne ko lay loolu. Wax jooju, wax ji daa xoroma ci man sax, mooy mu gis ci boppam, ñu gis ci suñu bopp. Ma ne ko moom mi ngi gis boppam, mi ngi gis boppam, moom mi ngi gis boppam, yéen ko yéen a gis ko seen bopp. Waaw, mi ngi gis boppam bu baax a baax. Yéen ñi jàng alxuraan Yàlla xam na ko, yéen a gis seen bopp de. Waaw, bokk na ci li nu war suñu diggante ak alxuraan mooy di ko ni ci saafaroo. Alxuraan dañ ci saafaroo, dañ ci saafaroo. Wéré di gune mën na koo dindi laa wax. Wa shifa min kulli daa, min kulli daa laa wax. Waaye ci kan li man alayhi tamala de ku ci sukkandiku. Man gis naa soxna soo xam ne li mokkalal ci ay nit mat na ca ba ma koy xam 800 gone ca baa koy xam, yu jigéen yu jigéen. Damaa toog ak moom ak borom këram, borom këram ne ma moom soxna si day ku amul jagle ci alxuraan la, mas naa ko yóbbu hôpital, docteur yi ne dañ ko war a opérer, mu déy ma ne ma man kenn du ma opérer. Ma ne ko lu ñuy def, mu ne ma nañ ma delloo ca daara ja ma wax la lan la ñuy def.
Mu wax ko docteur yi mel loolu risque la, kon da nga koy signé, da ngay indi nga signé. Ma waxtaan ceeg doomam, doom ji ne ma sa yaay li muy wax waroo ko diglu ndax daa di wéri, daa wéri. Ma ne ko sa yaay moom da du n'importe qui, moo tax faaw ma diglu ci li muy wax. Ma daal di signé, ñu ànd ñëw ci daara ji, mu ne ma wutal ma ndoxam zam-zam. Ma wutal ko ko, mu ne ma tiim ko nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te jox ma ko, bu ci yokk dara. Baa waxee loola tiim ndox ma jox ko ko mu naan ko, daal di wàcc wàcc mu rëy, ndekete lañ waroon a opéré jaar na foo dem yoonam. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ah, loolu tuuti na ci di Alxuraan, loolu tuuti na ci di, bu leen ko yéem de, loolu lu ci tuuti la, billaay loolu tuuti na ci Alxuraan. Waaw, Yàlla xam na ko, tuuti na ci loolu sax.
يا حافظ القرآن يا قارئ
Alfaraxu bil quran mooy am mbégte ci Alxuraan. Ba tey doon na cee war Alxuraan, dañ cee war a am mbégte. Ah, ñu koy jàng mu neex ci yow lool. Mel na sëñ ba Guèye, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi waay. Sëñ ba Guèye moom sëñ ba Guèye, waaw, sëñ ba Guèye dane ma man Mahmoud Xalil Xosari su ma koy dégg ci guddi gi dëgg la neex na, waaye li may xalaat mooy faatu du ma ko déggati. Neex na waaye li ma ciy xalaat mooy faatu du ma ko déggati, loolu rek laa ci xalaat. Ma ne ko ah, bu soobee Yàlla day mën na laa dimbale de, mënu maa dogo nag, ah ndax sañu ma. Waaw, waaye ku ak bëggam toll foofu day léeg-léeg Yàlla fekk si la jëre, léeg-léeg Yàlla fekk si la. Alxuraan dañ ci bég. Walladina aataynahumul kitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Tomb bi nga xam ne ci laay jeexale nag moo di noo ngi am yaakaar ci suñ jamono yi ñu nekk ngir yu bëree bëree bëri. Benn, daara yi dañoo gën a bëri wala déet? Dañoo gën a bëri. Ñi mokkal itam dañuy gën a bëri. Waaw nag aw xeet bu fekkee ne ñoom Alxuraan mooy la yor xeet wa, daara yi di gën di bëri, ñay mokkal di gën di bëri, loolu mat a sant Yàlla. Aha kay, est-ce que waaw Alxuraan fii toll nii daara yi dañoo gën a bëri.
Wallaay ñee nañ leen.
Te itam mokkal gi léegi daa gën a yomb.
حافظ القرآن يا قارئ القرآن بالجم.
Léegi mokkal gi daa gën a yomb. Man doon naa jàng gone goo xam ne nisif la doon jàng bind ba mokkal nisif. Loolu nag moom du ñëpp ko man de. Waaw, nisif bind. Yàlla daal xam naa ne moo mën a gënale rek. Waaw, Yàlla mën a gënale. Nga gis koo xam ne maanaam ah nga koy waxal ah ah mu sonn ci ah lool ba ngoon jot maanaam ah sax du ko xam. Moo tax gis ngeen alxuraan wërsëg la de, wërsëg la de. Ñëpp mënuñu ko mokkal de, dafa am ñu ko mën a mokkal. Ñaan Yàlla moo programme yi war ko mokkal. Bokk na ci li nga xam ne ñu ko sant Yàlla ba tey mooy Alxuraan ji daa gën a set, dafa gën a rafet, dafa gën a set, dafa gën a rafet. Léegi ni njàng mi macha allahu taala rafet na lool lool, te day gën a rafet rek. Suñ daara yu bëri sax ñu ngeen góorgóorlu gën a jubbantikuwaat. Waaw, gën a jubbantikuwaat daal mu gën a rafet. Loolu wàññiwu dara, na gën a rafet rek. Waaw, na gën a rafet rek. Ah waaw, bu njëkk sa ay tergal lañ daan wàlle jee. Ana léegi kan moo ñemee solo tergal di dugg ci mbooloo yi? Du kenn. Néegi ñax ku ko masaan a am defe ne am nga lépp, waaye gis nga léegi xalaatuñ ko. Aw naaru góor ci nga daan war di ko wàlle ji barab, waaye la xalaatuñ ko. Ah, jamono moo toll foofu. Loolu du dara, gën a dem kanam rek la. Bokk na ci li ñu rafet yaakaar ba tey, jàngalekat yi léegi ay xale lañ. Daare bay ngumbu, daare sëñ am di xedi faal, daare sëñ maam, daare sëñ bayti. Maanaam daare baay laa daan dégg man bu njëkk, daare baay, daare baay diw, daare baay diw. Est-ce que loolu sax mi ngi bëreeti léegi? Daare baay diw bëreetul de. Léegi waxambaane yi ñoo ko téye nikkin maanaam. Waaw, li ci gën a doy waar nag man tama xaw koo ragal tuuti mooy yow bi nga sañcee daara ak léegi yëggagut, waaye léeg-léeg ay dongo yu fa jaaroon dañuy ñëwaat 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 nag di la siyaare si. Loolu de wóorul moom. Ah, loolu de wóorul moom. Baax na nag waaye wóorul, ndax day mel ne da ngaa tàmbalee def dara. Waaw, day mel man loolu moom wax dëgg Yàlla wóolu ma ko moom. Waaw, mënu ma ci dara nag, waaye mu wóolu ma ko. Man daal su ma sañoon maanaam da ngay dox di dem rek. Waaw, luy xew xew sa ginnaaw, luy xew xew sa ginnaaw, waaye ngay dund nii maanaam mbooloo ñëw toog ci sa kanam kenn ko naan noonu yaa nu doon defal nangam. Loolu moom sëñ bi ah xëy na yéen attan ngeen ko yéen. Waaw, xam nga nit ñi bokkuñu nag, nit ñi tolloowuñ nag moom. Waaw, Sëñ bi xoolal, man léeg-léeg am na du ma ko ñemee wax, ndax nit ñi ni ñuy déggee mooy day waar. Man daara yi dëggantaan ñi ma ci ñee dëggantaan, ñoom ñi ci bëri faatu nañ. Ñi ma ci ñee dëggantaan ñu bëri faatu nañ. Sëñ Ahmad Saxir bokk na ci ñi nga xam ne réew mii ñu nekk ñi ma ci gën a ñéem ci la bokk. Sëñ Ahmad Saxir moo jàngal ak gone ba àggal, jàpp ci loxo ba jox ko baayam ne ko dongo bi day yaa ma ko joxoon ngir ma def ci alxuraan, alxuraan ji am na. Baay ba daanu jël dugg ci wanagam génne aw naaru góor ba ko jox, mu ne ko ah naaru góor, man damaa amoon yéene yi moom mii ma di ko fay, yow mii ma di la fay, ka ko doon jàngal ma di ko fay, buñ noppee ma dajewaat ñoom yowmal xiyaam. Xale ba daan ne suñu Ahmad Saxir wallahi ku saa bàyyi mën a jox fas yaa ko ci gën. Mu ne ko yow teel rek, yow teel rek. Léegi li may def mooy comme dama laa yoreel bor, amoon yéene fay la te bor ba mënte ko mat, nañ ci dugal fas yi. Daal dem ñibbi bàyyi fa fas wa. Waaw, ma ne nan nettali fii ñun ñi toog nii, ku ci jàngaloon ak gone ba jàpp ci loxoom jox ko bàyyam, bàyyam génn oto yi fi mu toll nii, man dama xam damaa jamono du moo tax, waaye oto bi gën a baax daal nu fu war a toll, ban oto lay doon? 4x4 baax na. Waaw, damay bañ a tudd oto boo xam ne ci fekk daa xew yi. Waaw, léegi nag ab 4x4 lañ ko jox. Kuñ ci joxoon ab 4x4 nooy def? Booy ñibbi ja ngay dugg de. Waaw, ah dagan na nag, dagan na nag. Moom mais moo àgg foofu rek, waaye dagan na loolu, dagan na. Waaw, balaa kenn defe ne dëgganul, loolu dagan na. Waaw, moom ab tolluwaay la daal, moom moo toll foofu. Bokk na ci li nga xam ne si dañ koy sant Yàlla subhaanahu wa taala tam am ci suñu jamono ji, mooy ay nit ñoo xam ne ci daara lañ bàyyi ko, mën a jëlaat alal ju rëy rëy di ko delloowaat ci daara. Man xam naa ñoo xam ne daara yi ñu tabax bañ ko sancee ak léegi mat na 15 at, lépp ñoo ko yor, dund baag toggat yaag lépp, te ñoom kenn du leen dégg fenn. Man li gën a yéeme mooy ñooñu kenn du leen dégg fenn, lépp kenn du leen dégg fenn. Te loolu dafa bëri lool, ay nit ñoo xam dañuy taxawal ay daar yu rëy rëy yor financement ba te kenn du leen dégg fenn. Seetu soxna nee na ma, yàlla na ko Yàlla yàggal, te yéen maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi. Nee na ma sama yéene mooy bala maa faatu ma tabax 100 daara, 100 daara. Waaw, tam maa ngi koy dox nag, maa ngi koy dox ci loolu noonu, mi ngi ci dox. Xoolal lool ci jigéen, xoolal lool ci jigéen, xoolal lool ci jigéen. Mu ne yéene mooy 100 daara balaa faatu. Xoolal kon liñ mat a sant Yàlla jamono jii dafa bari lool. Bokk na ci mooy ñi mokkal te doon ay jigéen. Bu njëkk bari wut de, jigéen ju mokkal alxuraan bari wutoon de. Xanaa sama turandoo de moom ak njabootam moom xaati goñ ne moom dañ mokkal moom. Waaw, dañuy mokkal de. Man xamuloo tax maanaam nit ñi ruyuñu ko ci loolu rek laa xamul. Ah, loolu fu ñu ko teg sëñ bi, fan lañ ko teg? Soxna may mokkalut. Ah, nee na man ndeyam mokkal na, ndey waxuma moom, waaye man ndeyam sax mokkal na. Moom kay daa am maanaam faaw ñu mokkal rek. Waaw, mokkal rek. Kon ñi mokkal, soxna sii ma leen wax nii jigéen la, baa ko mujjee xam 808 ñoo mokkal ca daaraam jamono joojee ma koy xam. Tey jii ëpp na lool. Defe naa ren jii rek 130 ñoo génne ci daaraam, 130 ñoo fa mokkale. Te ma nga ne mut kenn xamu ko, ma nga ne mut kenn xamu ko. Gis ngeen, góorgóorlu leen seen daara yi. Man lu fés ñemewuma ko lool. Xam lu ko waral mooy daa wóorut. Gis nga garab li ko tee dëgg ay buut la, ab buut ak lan ay reen, ñoom kenn du leen teg bët. Banqaas yi ñoo nekk ci biti gi, bu ngelaw ree lool banqaas yi ci suuf lañ jëm. Ay tagg bu bëree lool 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 ci nit, yaa def nii, yaa def naa, yaa def nii, yaa def naa, baaxut de, baaxut de, baaxut de. Yàlla xam na ko. Borom dëkk bi nee na fa kittu lil amdaaxi wal itraa'i azhadu fi taalifi wal iqraa'i wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi shigaali bi udal mahlumi. Tuuti kon jay yi, tuuti kon tagg yi bàyyi loo ma taalif. Ah, yow ngay ndaw, dégg nga ma ñu tàmbali kenn ku ne wax.
Waaye xamal sa bopp rek, xamal sa bopp rek, xamal ne daal lu bëree bëri ci li nga am sax ay nit a nekk ci suuf ñoo xam ne bu ñu la jàppale wutoon doo ko am. Lay boobu bu ñu la jàppale ay baay la ak ay mag ak ñeneen ñu nekk ci suuf ñoo xam ne ñoo doon jàpp ci yëf yi. Maa ngi fi gis koo xam ne moo ma wutaloon aw welo. Maa ngi ko fi gis fii ci jotaay bi. Waaw, saa welo boobu ñëpp moom lañ ma xamee woon sëñ bi. Jenn waaye benn su ma daje moom fee mu naan ma yow ba nga daan yor welo bi boobu nga ma daan jàngal, ma ne ko welo ban ab tuur la woon, wala tuur ci ab kii lañ ko wàcce woon, ab oto yu mag yooyu ci lañ ko wàcce woon. Ak ka neexoon ci man boobu welo sëñ bi. Yàlla na ko Yàlla fay moom moomee te Yàlla taxaw ko, taxaw ak njabootam. Xam nga ne ko participé na ci njàng mi de, aw welo la ma joxoon saa. Ah, yëmut foofu de, ba ma demee gànnaar itam am na naar bu ma boole loon may dem di fa jël ay weccat. Waaw, fàtte woon naa ko. Waaw, ah kay moo bu yooyu bu leen ko fàtte, yooyu ci yëfi la bokk. Ndekete yow laataa ngay xam dara am nañu jaaroon ci suuf di def dara, te ñooñu loolu ñooñu kenn du leen xam sax léeg-léeg. Waaw, ñooñu kenn du leen xam. Yàlla na nu Yàlla gën a dimbale. Sëriñ daara, sëñ daara, sëñ Mbàkke, noo ngi ñaan Yàlla gën a barkeel barab bi. Noo ngi soññ waa koñ bi itam nag. Waa koñ bi yéen am ngeen lu rëy rëy rëy, am ngeen lu rëy, Yàlla na ngeen ko xam nag. Am ngeen muur, waaye Yàlla na ngeen ko muurloo. Sallaahu daara bu ngeen xamee dëgg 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 lan la ak lan lay jariñ ci ab koñ, war ngeen a gën a futteeku, war a gën a jàpp ci daara ji. Ab donga waru fee tilim. Jigéen war naa jug ne man day bis naka tey jël naa engagement ci ne daara ji du mayetuma kenn di fi tilim, danaa formé mbooloo moo xam ne ñooy fóotal donga yi. Yére bu tilim te Alxuraan tilimal ko ngir nekk ci daara, nekk ci xalqa ba bam tilim, jigéen jël ko sumb ko fóot ko ba mu set, nam dindee tilim ja de maa ngi ragal Yàlla dindee noonu ay bakkaram. Maa ngi ragal lool de. Alxuraan dañ cee mën a jàpp ci anam yu bëree bëri. Ku fa indi ab kaamil jàpp nga ci liggéey ba, ku fa def am mbaar jàpp nga ci liggéey ba, ku fa indi ay allo jàpp nga ci liggéey ba. Waaye sax léeg-léeg nga nemmeeku sëñ daara bi, sëñ daara ndeysaan day bari kersa, day bari kersa, lu bari du ko mën a wax, waaye ak ay am jafe-jafe léeg-léeg nag. Léeg-léeg ay bor yu bari bari lay am, ay bor yu bari, waaw, ay bor yu bari, waaw, bor yu bari sax. Yéen ñi joxe asaka, wal xaarimiina ca la bokk. Wal xaarimiina mooy ñu yore ay bor. Am na ci suñ daara ñoo xam ne wallaahi dañoo yore ay bor. Waaw, du man nag, man Yàlla musul ma ci. Waaw, yor naay bor sax, waaye fayloo ma ko kenn moom. Ma waaw, damay da xam nit ñi dañoo xaw doy waar, ñoo moo xam naa boo kii la déedéet. Waaw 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 kay, jërë ngeen jëf ci sàkku la. Waaw.
ناجاني المنزل بالقرآن حتى هدوه مورد زمن.
Waaw.
كتاب به نرجو من الله رحمة.
Waaw, nañ jël bu mujj boobu yi. Loolu muy laaj Sëriñ Tuubaa day wax ne Alxuraan day téere boo xam ne man ci laa yaakaar yërmande man.
Waaw.
Yërmande ci Yàlla maa ngi ko yaakaare ci Alxuraan. Kitaabun bihi narju sax la wax nu ma ñun ñëpp sax. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan. Ci moom itam la ñuy muccee ci Alxuraan ji la ñuy muccee addina ak alaxira. Wanan ju bihi dunya wa uxra minal karbi. Karbi mooy njàqare. Fi may jeexale mooy Yàlla nu def, Yàlla nu Yàlla defal loolu. Addina ak alaxira ñu mucc ci njàqare. Addina ak alaxira Yàlla ñu mucc ci njàqare. Yërmaande Yàlla itam Yàlla na ko am te jëre ko ci Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.